Jërëjëf mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, tey di gaawo 20 fan ci weeru avril ci atum 2024, ñu ñëw yaatal xibaaru marax yi. 7 waxtu tegal na fanweeri simili ak ñaar. Li ci gën a fës, njiitu réew mi ñibbisi na fii ci Ndakaaru gannaaw ab ngan gi mu amaloon ci suba fële ca Gambie. Kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem daal di dem seeti naataangoom bële ca Gambie di Adama Barrow. Ñoom ñaar la ca tukkee ci tukki bi nga xam ne amal na ko, mu nekk ñaareelu yoonam gannaaw ba mu jógee barki démb fële ca Mauritanie. Njiitu réew mi yëkkati fa ay kàddu yu am solo ngir gën a soqali diggante bi nga xamante ne mooy dox ci diggante Gambie ak Sénégal. Ñaari réew yoo xamante ne bu ñu sukkandikoo ci kàddoom, daanaka benn la, daanaka li nga xamante ne moo leen xàjjale rek ca jamonoy tubaab la, waaye li nga xamante ne mooy diggante Sénégal ak Gambie, jàmm ak xéewal moo fi mës di soso, te loolu dañ ko war di gën di jëmmal. Leneen li muy focus bi nga xamante ni rédaction bu Télévision Futurs Médias da leen koy dégtal njeexitalu ay bés bu ne. Tey di nag ñu fas yéene taxaw def ab taxaw seetlu ci li ñu duppee les chantiers civiques, maanaam ay tàggatu yoo xamante ne dañ ko gën a mën a jagleel yenn ci askan wi, ci gën a xoolin seen doxalin nag, seen taxawaay ci nii réew mi di doxee. Mu nekk loo xamante ne ab gëstu la, kii di Aminata Mbare Sow defal nañ ko ci nestuut. Ñu ñëw yaatal xibaar yi. Ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di xëy tey ji amal ab gan fële ca Gambie, fekk fa naataangoom di Adama Barrow. Ñoom ñaar nag amal nañu ab waxtaan, waaye tamit foofu ca Banjul tey ji ci suba teeru nañ ko fa, comme ni ngeen koy gisee ci image yi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di fay yëkkati ay kaddu, daal di gën a fësali tamit jokkalante bi nga xamante ni ak jàmmoo ji dox ci diggante ñaari réew yi. Ba si kii di naataangoom di Adama Barrow ñëw it tamit daal di koy félicité ci tabb giñ ko tabb juróomeelu njiitu réew ci histoire fii ci Sénégal, waaye tamit daal di koy invité waat ci sommet OCI bi nga xam ne fas yéene nañ ko am ci weeru mai bi ñu jëm, ci diggante 3 fan jàpp 4 fan. Daal di ko fay feddal yi tamit lii di ab invitation boo xam te ko gën a fësal. Ñoom ñaar nag tey jii jàkkaarloo nañoo ko taskatu xibaar yi. Kii di njiitu réew bu Gambie ñëwaat ci lëkkaloo gi nga xam ne am na ci diggante Sénégal ak Gambie. Ñu teewlu ay kàddoom.
Maa ngi dalal suma rakka, di dalal président, di ko wax ne Gambie dina continuer di liggéey ak moom si jàmm, si njëkk ak trang. Tey rek maa ngi nekk ak capitaine Diop, mu fàttali ma, mu ne ma: "Yow yaa day wax wax boobu." Mu ne ma: "Soo amee gan bu njëkk, suñ maam yi politiciens yu mag la ñu woon, da ngay am gan, nga teral sa gan bi, nga wàcce sa lal, sa gan fanaan si sa kaw lal. Waaye taxut ne moom mooy moom sa kër, waaye terangal du ko fàtte." Loolu lu am solo la. Ku nekk Gambie am na mbokk Sénégal. Waaw, man am na ay suma cousine ñu nga xam ne ñu ngi Sénégal, ñeneen sax xaw ma leen woon ba bu ma nekkee président. Suma papa ak seen yaay ñoo bokk ndey ak baay, ñu ngi Dakar. Bu ñoo dem foofu, man xale bu ndaw la wala judduguma sax, ay 50 something years ñu ngi foofu. Ñoon xamuñ fan Sénégal rek. Am na ku nga xam ne man maa ko yóbbu Màkka, fu mu nekk nii nekk na Sénégal over 50 something years. Papa ak suma yaay ñoo bokk ndey ak baay, ak yaayam ak suma papa ñoo bokk ndey ak baay. Sénégal la nekk, foofu la xam, foofu lay sànni karta. Mun naa am sax woteel na ko. Kon ñu ngi rafetlu ñëw bi, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal aussi, di ko congratulate bu baax a baax a baax.
Voilà, mu nekkoon kàdduk njiitu réew mu Gambie di Adama Barrow. Kii di njiitu réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati fa ay kaddu fàttalik ñaari réew yi nga xamante ni daanaka benn la. Bu ñu sukkandikoo ci kàddoom, daal ne li leen xaajale rek ca mbirum ca yëf jamonoy tubaab yi la woon, waaye yi nga xamante ne mooy ñaari dëkk yi xam nañ loolu ba jàmmook saafonte rek la ñu mës a gën a jëmmal ci seen diggante. Ñu teewlu ay kàddu njiitu réewu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Li nga wax sànq, balaa nga koy gën a remarquer rek, nga deltuwaat gannaaw ci li jiitu, maanaam bi nga waxee ne fii rek laa mën a ñëw ci rencontre officielle, ci ndaje officiel ñuy waxtaan ci wolof. Bu dul woon kàllaama gi ñuy njëkk a làkk ci bu ñu doon lire communiqué bi, li ko waral ci gannaaw gannaaw Kon duñu wax Gambie wax Sénégal, dañuy wax Sénégambie mu doon benn réew. Waaye alhamdulilah, gannaaw bi askan yi bàyyee lool ci gannaaw, bañ ku leen féewale, doonte ñaari dëkk la, ndax noonu la ko Yàlla duggale ci histoire ak ci ñi nga xamante ni ñoo ñu fekk si bu mel ni ñi ñu bëggoon xaajale. Waaye askan wi continuer doon benn, bañ a xool frontière, bañ a xool drapeau, xam ne ni nga ko waxee ne say rakk ak ñeneen ñi say mbokk ñoo nekk ci beneen côté bi. Fii tamit ay Sénégalais rek fi nekk, fii ay Gambien rek fi nekk. Kon frontières yi amul solo ci ñun, drapeau yi amul solo ci ñun. Li am solo mooy ni askan yi dugalante ak nu ñuy jëfalante. Kon lii riir Sénégal moom la ñuy dégg Gambie, te lii riir Gambie moom la ñuy dégg Sénégal. Kon président Barrow, xamal ne frère bi nga amoon Sénégal moo fa nekk tey. Xëy na jëmm gi gën naa tuuti, waaye dëngër gi gën naa dëgër, ndax fi Sénégal taxawoon taxawee ko ci relation digganteem ak Gambie mënul soppeeku, mënul changer.
Mu nekkoon kàdduk njiitu réew Sénégal. Gannaaw ngan gi, ñibbisi na sànq fii ci réew mi, moom Bassirou Diomaye Faye, gannaaw ab ngan bi nga xam ne moo nekkee ñaareeli yoon muy génn réew mi gannaaw bañ ko tabbee juróomeelu njiiti réew ci histoire Sénégal. Amaloon na ab visite ci àllarba bi fële ca Mauritanie, gannaaw ba mu daal di dem fii ci Gambie. Dégtal nañ leen kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko fa. Ñu wax ci leneen di syndicat ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci wàllum oto, ñu duppee leen ay mécanicien. Ñoom nag dañu ñaawlu beddi daanaka bi ñu leen beddi ci réew mi, ndax nag ñi ngi woo nguur gu yees gi ñu gën leen mën a taxaw, utal leen tamit ab parc automobile boo xamante nañ fa mën a gën a mën a ñoŋal seen liggéey. Ñoom nag yëkkati nañ ay kaddu daal di gën a ñaawlu seen taxawaay ci biir réew mi, ndaxte ñoom dañu jàpp ni daanaka dañ leen beddi. Ñu teewlu ci reportage Al Assane Ba ak Amadou Ba.
Ab syndicat la bi nga xamante ni dafa ñëw ngir fexe ba organiser secteur bi, gën ko yeesal, muy secteur bu jëm ci wàllum automobile. Ñu fexe itam ba aar àq ak yelleef ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci secteur bi. Ay action yu njëkk teg nañ ko, mooy tàmbali wàllum formalisation bi. 55 entreprise jot nañ cee jaar.
Ça veut dire 55 entreprises pare nañ tey taxaw. Danañu continuer di leen formaliser ba secteur bi ñuy wax secteur informel, en tout cas ci wàllu automobile, dootul amati ci Sénégal. Ñëpp dañuy nekk léegi ay entreprise. Entreprise nag, boo waxee, day am entrepreneur. Ñëpp, chef de garage bu ci nekk da ngay nekk entrepreneur. Te bu ñu leen defee entrepreneuriat bi ba pare, dugal leen ci syndicalisme bi, protéger seen am-am ak seen alal ci wàllu liggéey, ni wutal leen ay financement yu mën a tax ñuy def ay garage yu méngoo ak jamono. Donc yaakaar naa ni problème yi ñu daan am dina jeex.
Nee nañu sonn nañu ci li nga xamante ni dañ leen di yëkkati te léeg-léeg sax du jaar yoon. Bokk na ci li nga xamante ni moo amoon ci ancienne piste, ñu jëlee woon fa mécanicien yépp ay suuf yi nga xamante ni jàpp nañ ni ñoom ñoo ko moom. Syndicat bi di sàkku ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mu delloo leen suuf si, waaye itam encadré leen, ndax bëgg nañ fa tabax cité automobile bu njëkk fii ci Ndakaaru.
Ku ne xam na ne ancienne piste moom jaarul ci benn tali, jaarul ci mbedd. Fuñ ñu dugal la ba pare jox ñu ay permis d'exploitation ni fii kat mën ngeen fee liggéey, li ngeen fiy for ngeen ciy fay mairie bu Wakaam. Donc ñaari kayit yooyu tey wane na ne ñun sunu moomeel la en tant que Sénégalais. Injustice nag moo amoon ci xëy na nguur gi fi jóge woon ba ñu def seeni manigance ba jële ñu fi, waaye jële bi nettoyage laa ko jàppee, ndax dañ ñuy baleel après ak nguur gii fi nekk. Ñun vraiment bokkoon na ci cause yi ñu doon xeex, ànd kook ñoom. Jël nañ ci ay engagement yu ferme, delloo ñu li suñu alal, ñu mën faa def première cité de l'automobile, ndax këru automobile dafa war a am ci biir Dakar.
Syndicat national professionnel yu yëngatu ci wàllum automobile moderne, nekk ab banqaas biir CNTS, amal nañu seen congrès bu njëkk, muy occasion ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci bokk def état situation bi, waaye itam xamle fii nga xamante ni foofu lañ bëgg a dem.
Alassane Ba, jërëjëf. Ñeneen ñuy xaar ci nguur gu yees gi ak coppite ca Tiwaawoon di retraité ya fa ne. Ñoom nag ñi ngi xaar ay coppite ci nguur gu yees gi, ndaxte seen doxalin nag mbirum wér-gu yaram, loolu lañ gis ne dañ ko war a gën a mën a indiwaat ay coppite, rawatina tamit seen taxawaay ak niñ leen di fayee 3 weer yu ne. Ñu teewlu ci reportage Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Ñii dem à la traité dëkk fii ci Tivaouane, ñoom ñii di yëkkati seen kàddu di xamle jafe-jafe yi nga xamante ne jamono yi retraité yi am nañu ko, rawatina ci biir Sénégal. Ñoom ñii de nee nañu nguur gu yees gii de dafa war a taxaw tem seeni jafe-jafe.
Parce que dafa am lu metti lu ñuy dund. Lu metti loolu mooy lan? Sous région bi fii ñoo fi gën a tuuti ay pension, ñoo fi gën a tuuti ay pension, te ñëpp xam nañ ne kër yi ñoo ko yore. Donc loolu il faut ñu xamal ko autorité yu bees yi toog nii.
Yeneen jafe-jafe yoo xamante ne yëkkati nañ ko fa mu jëm nag ci wàllu seen wér-gu-yaram.
Il faut ñu xamal ko autorité yu bees yi toog nii. Beneen bi mooy ay mag lañu, wéruñu. Côté volet médical, IPRES day jekki-jekki 6 mois dañu faj, jekki-jekki arrêté. Loolu dañu bëgg mu dakk. Bu ñuy faj nañ ñu faj éternellement, amul taxaw.
Leneen it lu leen yitteel lool mooy nañu fexe nag ba audité lii di IPRES, ñu xam la fa nekk ak lan lañ ci war a soppi.
Li ci gën a am solo nag mooy dañu am ay kilifa yu bees. Ñun seen conseil d'administration bokkuñu ci, mais am nañ sañ-sañ wax autorité yu bees yi nga xam ne ñoom ñooy siège ji ëllëg ci conseil d'administration IPRES, ñu wax leen IPRES nañ ko auditer, parce que IPRES gestion am dafa nébuleuse, dafa lëndëm.
Retraité yi nekk fii ci Tivaouane nee nañ rek ñi ngi sàkku nag ci kuréelu retraité yi nekk ci biir réew mi yëpp ñu jàppoo nekk benn, ndaxte xeex bi benn la war a doon ngir ñu mën a ñoŋal seenam nekkin fii ci réew mi.
Cheikh Anta, jërëjëf. Ca Kaolack, ay jigéen yoo xamante ni mat nañu 30, ñu bokk ci 15 kuréel yoo xamante ne amal nañu 3 fan yoo xam ne dañ leen doon tàggat gën a ñoŋal seen liggéey ci mbirum entrepreneuriat, rawatina tamit ci mbirum xarala yu yees li, seen jaay boobu, jënd ak jaay bi ñu jaarale ko ci xarala yu yees li. Ñoom nag liñ ci jublu gën a ñoŋal jigéen ñi ak seen taxawaay, rawatina jafe-jafe yeneen yi nga xam dañ koy jàkkoonteel ci mbirum emballage la ak yeneen ci seen liggéey ci mbirum entrepreneuriat. Ñu teewlu reportage ak Ousmane Deme.
Ngir jigéen ñi di yëngu ci wàllu transformation produits locaux yi am ay clients yu bees, ñu daal di leen tàggat ci wàllu marketing digital ak vente en ligne.
Dafa yokk, daf ñu yokk ci dimension yu baree bari, parce que tey ñu dañu doon jàngal digitalisation, naka la ñuy def ba jaay suñu produit yi, te fekk fi ñu toog la ñuy toog di jaay. Loolu moo ma ci gën a impressionné.
War nañu nu ñu def ba personnaliser suñu ay emballage, mais aussi dañu bëgg bu ñu jàppale woon ci financement ba nga xam ne dinañ ko mun di jëlee ji fu nekk, ku ci entreprise bu nekk am sa emballage bopp boo xam ne da nga ko personnaliser. Donc gëm naa ni marché bi dina gën a baax, en plus dina gën a tax ku ci nekk li ngay liggéey nga gën ko yëg.
Fexe ba jigéen yi am yeneen bërëb yi ñuy jaayee seeni produits yi bokk na ci li tax a jóg bile programme.
Lu ñu boole fii tamit mooy programme direct. Programme direct soo ko déggee mooy nan la ñu mën a andee xarala yu bees yi si ñi nga xamante ne ñu ngi am ay PME, ay micro entreprise tamit, pour permettre leen lépp la nga xamante ne crise la di leen tënk, maanaam di wàññi seen ay déplacement, ñu mën jëfandikoo ci digital bi, ci xarala yu bees yi, pour mën a def la nga xamante ne autrement duñ ko mën def, maanaam continuer garder seen ay clients ba si sax ñu am ay clients yu bees.
Et dans le cadre donc de ce programme d'accompagnement, nous avions déjà.
Ngir lu soxal programme bi, daal nañ tëral ñu nekk suñuy partenaire benn ndimbal bu jëm si 3 weer, ñu daal di ko jagleel lu toll si 200 ci ay jigéen yu bawoo ci région yi nekk ci zone centre bi yépp.
Les outils numériques pour améliorer leur résilience et leur croissance.
Nu ñuy fësalee seeni produits, rax si dolli nu ñuy saytoo bu baax lii di doxalinu réseaux sociaux yi ak stratégie yu ñuy teg ngir ñu mën a jaay seeni produits, bokk na ci ay poñ yiñ doon tàggat soxna yii.
Jërëjëf Ousmane Deme. Ñu wax ci leneen, ay jeexitalu ay bés bu ne rédaction bu Télévision Futurs Médias baaxoo na di leen defal ay gëstu yu am solo. Tey jii nag focus bi ñu ngi ci def ab taxaw seetlu ci lii ñu duppee service civique national, xool ñan la ñuy tàggatee yenn ci askan wi ba ñu gën a mën a tënkook doxalinu réew meek teg ko ci ay valeur rek moral.
Mu nekk nag loo xamante ni ñi ñu duppandikoo, bu ñu sukkandikoo ci borom xam-xam yi, nee nañ lu fi am lu fi yàgg la, depuis 1960 ba léegi mi ngi fi, waaye am bari na ci ay coppite taxawaayu ndaw ñi. Bu ñu sukkandikoo tamit ci njiitu réew mu yees bi di président Bassirou Diomaye Faye, indi na ci ay fas yéene na ci indi ay réforme ak i tamit coppite, waaye gën ci taf def ab taxaw ba loolu gën a mën a ñoŋ. Bu ñu sukkandikoo ci directeur bi, nee nañ nag fi mu am ay coppite yoo xamante ni day tax ñu gën a moom seen bopp ba mën a amal li ñu duppee service civique national. Ñu teewlu ci ak reportage Aminata Mbare Sow ak Alioune Diagne.
Ci nataal yi nga mën a gis yenn ci ay liggéey bi nga xam ni waa Service civique national ñu ngi koy amal ci biir réew mi le. Service bi nga xam ni ay militaire ñoo ko mës a jiite nag, ñu ngi ko taxawal ci atum 1960. Boobaak léegi nag daanaka ay coppite am na bu baax a baax ci anam yi muy doxee.
Alors, service civique national dafay yëngu ci jikko yi citoyens yi pour nu am respect ci les valeurs républicaines, xam ko. Encore dem bu baax ci ndaw yi, tàggat leen ngir ñu mën a amal njëriñ seen réew.
Kii nga xam ni mooy colonel Cheikhna Dieng, jiite Service civique national ci atum 2022 ba léegi nag, di ñu won fii yenn ci ay projet yoo xam ni xalaat nañ ko daal di koy teg, su ko defee Service civique national mën a amal liggéey bi nga xam ni moom la ñuy xaar ci moom.
Mais boo ko seetee, ndaw yi bëgg dugg armée wala dugg service civique national bëri dañoo bëri kaar kaar, mais il faudrait nga am moyen pour absorber xale yooyu yëpp, jox leen benn formation. Formation yi bëri na trop, mais bi nga xam moo ci gën a yomb wala xam moo ci gën a taxaw, parce que boo déggee ñu naan souveraineté alimentaire, mooy que suñu réew dañoo war a béy dundee wala dañoo war a loolu matal ko, xale yi mën nañ ko dof bu baax a baax a baax a baax.
Service civique national, bu dee sax ay militaire ñoo ko jiite, moom waa ministère de la Jeunesse mooy seen ministère de tutelle. Ñu jàpp ne nag tey dañ leen war a gën a taxawu.
Ci njëlbéen bi dafa waroon mën a am capacité doole di mën a jël ay junni junni ndaw di leen tàggat d'abord ci jikko, ba pare jàngal leen métier. Mais loolu lépp nag ay xalaat la, mais il faut nu teg lu koy wéyale, ndax booy da am xalaat bëgg a tàggat ay xale te yow amoo infrastructure yu ko waral, loolu du mën a dem. Il faut nu am ay infrastructure, am une autonomie, mën a asseoir politique yi nga xam ne daañu ko mun ko implanter, mun ko def ci xale yi.
Loole su amee dina mën a xeex ci utum liggéey ndaw yi, waaye tamit ndaw yi nga xam ni dañuy jël gaal gi ngir génn réew mi le.
Réew mi yaatu na, suuf si bëri na, nañ bës nañ bënn teen yi, bënn forage yi, jox xale yi intrant yi, former xale yi, encadrer leen. Mais xale yi doon ay ñoom ñëpp du doon ay entrepreneur ci commune boobu. Kooku agriculture la, pêche bi mi ngi fi, élevage bi ngi fi, ak leneen ak leneen ak leneen. Chaîne de valeur bëri na lool pour suqali réew mi. Ñun suñu wàllu bopp nag, ñun lu ñu ciy liggéey dañ koy def ci suñu doole. Service civique ci dooleem, ndax boo ko gisee xoolee 700 yi xëy ndaw yi la, mais ñu suñu doole fu mu toll mooy former 100 volontaires ci 2 at.
Leneen loo xam ni Service civique national war na ci am rôle bu am importance mooy yàqute jikko yi ak tamit yenn wax yu ñaaw yi ñuy faral di nemmeeku ak doxalin bu ñaaw ci biir société bi le.
Da nga ko gisee sax foo ko dul yaakaaree. Dem na ba ci si lieu de culte yi, di nga dégg labbe bi wala imam bi ne nañ julli tax déglu xutba imam bi. Bu paree, balaa pare, ay kilifa yu nuy jóg lem seen siyaada dem. Donc yar fa la war a commencé, kilifa yi mag yi noo war a jox yar xale yi ci yar. Donc liggéey bu nag du liggéey bu ndaw, liggéey bu mag la, mais bu adhésion population amee, ànd ak adhésion pouvoir gëm ko, ragal naa mën nañu am ay résultats yu baax.
Seen liggéey nag, waa Service civique national, ay ndaw yu bëre la ñuy faral di tàggat, waaye tamit wan leen naka la ñu mën a liggéeyee ba gën a suqali seen gox. Fële ca Toubacouta toll nañ ci 50 jeunes.
Xale yi nga xam ne ni ngi jógee ci alors lu ñuy wax programme bi tuddoon xëyi ndaw ñi. Ci programme xëyi ndaw yi, ci 65 000 xale yooyu, service civique am na ci 700. 700 yooyu mu ci am ni ngi ci 46 départements Sénégal yëpp. Bi ñu leen defee formation civique morale ba pare Thiès, mooy formation civique morale bu mu jeexee, dañ leen affecté ci département yi.
Nguur bu bees bi daal di agsi, bëgg amal ay coppite. Coppite yooyu jëm ci gën a respecter valeur civique ak morale. Ñu jàpp ne loolee mënul am bu ci waa Service civique national dugalul seen loxo. Moo waral nag tey ñu war leen jox ay moyens, waaye tamit ñu gën leen taxaw ngir ñu am autonomie. Su ko defee ñu jàpp ci xeex gi ngir ndaw ñi am gis-gis gu bees ak doxalin bu bees ci respecter institution yi, waaye tamit ci respecter valeur morale ak civique ci doxalin bi ci anam yu ne nag, muy en privé comme en public.
Jërëjëf Aminata Mbare Sow ci gëstu bu am solo boobu ci taxawaay bi di ñu duppee Service civique national, taxawaayam ci biir réew mi ak ni ñu ko war a mën a joyante ba askan wi yëpp mën ci jariñu. Ñu jàll ci wàllum tàggat yaram. Lii ab kuréel la bu sosoog burkinabé yi nga xamante ni ñooy dund fii ci réew mi, ànd ceeg mbootaayu xeet yi. Ñoom nag li ñu sosoo tey jii, ñu amal ab doxantu boo xam ne ci mbirum tàggat yaram lañ ko teg. Liñ ci gën a jublu nag mooy gën a lëkkale réewu Afrique yi, waaye tamit gën leen a ñoŋal ba jàmmoo ji gën a mën a sax. Amal nañ ko tey ji suba fii ci diggante Wakaam ak Mermoz. Ñoom nag liñ ci gën a mën a ñoŋal yi tamit gën a ñoŋal liggéeyu ñoom ñi nga xamante ñooy ci lëkkale mbirum mbootaayu xeet yeeg ànd ceeg ñii di waa Burkina yi nga xamante ni ñooy dund fii ci réew mi. Ñu teewlu ci compte rendu ak Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
Gën a dooleel intégration africaine jaaree ko ci sport, loolu moo di yéene Amicale des Burkinabés des organisations des Nations Unies et partenaires au Sénégal ak randonnée pédestre bi ñu amal ci Wakam Mermoz, ànd ci ak Fédération sénégalaise bu tàggat yaram bi.
Nga communauté la, boo waxee communauté bàyyi woo kenn, donc ñun ñëpp benn lañu. Bu ñu fi nekk di wax nation.
Randonnée pédestre doon lu am solo ci organisateur yi.
Je dis qu'il faut toujours s'exercer.
Nit faaw muy def sport, am hygiène de vie. Randonnée pédestre laajul effort bu bëri. Sa rythme ngay demee, di naan ndox saa su ne. Mu doon lu baax ci liggéeykat yi. Ba tax na may ñaax ñëpp ñu koy def. Boo gisee mbooloo mi nga xam ni lii dafay laaj logistique, am autorisation, am sécurité ak premier secours. Loolu lépp nag fédération bi yombalal nañu ko ba noppi yokkuñu ay xalaat. Kontaan nañ daal ba fas yéene ànd ak ñoom di amal yeneeni randonnée pédestre.
Encore d'autres itinéraires.
Diiru lu ëpp 4 waxtu, Burkinabé, sénégalais ak ñeneen sigil nañ panafricanisme ak randonnée pédestre bi. Participants yi gañe ci ñaari yoon.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra. Leneen ci wàllum tàggat yaram muy gën a soqali lii di dawal vélo, muy cyclisme fii ci réew mi, waaye tamit mu nekk ay kàddu yoo xamante ni kii di kii jiite mbirum cyclisme fële ca Thiès di Racine Ngom yëkkati na ko fa gannaaw ay lot de matériel yoo xam ne da ko doon jagleel ñey dawal vélo foofu ca gox boobu, rawatina jàpp Mbour. Moom nag li ñu gën a mën a soxal waaye yëkkati fa ay kaddu mooy nan lañ mën a fexe it tamit ba soqaliwaat sport bi di cyclisme, maanaam mbirum dawal vélo. Ñu teewlu ci ay kàddoom ci micro Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Ouverture saison bi du cyclisme au Sénégal ubbi nañ ko il y a de cela 15 jours et gis ngeen aujourd'hui on est à la commune de Ngaparou pour benn remise de dons boo xam ne ay personnes de bonne volonté, vraiment, à l'occurrence monsieur le maire de la commune de Ngaparou, ñu jàpp ci créer ñu benn bon partenariat moo tax ñu teew fii tey. Et don de si teewaay boobu aussi am naa sama droite président Fédération sénégalaise de cyclisme, am également à ma gauche aussi le président de la commission sportive et culturelle de la commune de Ngaparou ak toutes les notables ici présents ak les donneurs ñëpp ñi ngi fii teew. Mu doon moment bu solennel, mu doon cyclisme sénégalais moo amaat ndam. Et je lance un appel, un cri de cœur boo xam ne que dem koy def si bépp maire buy yeewoo si dëkk bi muy le Sénégal, ñu jël référence si monsieur le maire Mamadou Mbengue, le maire de Ngaparou. Mi ngi jàppale jeunesse am, mi ngi nekk si wetu askanam. Lii du ay caaxaan. Man en tant que président club jiite lu ma 30 gosses yoo xam ne ils sont amoureux du vélo cyclisme la ñu bëgg, ni Sadio amee si football bi mu amee noonu ay Sadio Mané si cyclisme bi. Ñooñu noonu je crois que dañoo mérité benn appui moo leen di éviter ñu defi leneen et moo leen di permettre ñu pratiquer, am amour si sport bi nga xam ne mooy le cyclisme.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, lii moo doon tëj xibaaru mbarax yi. Nes tuut Dieynaba Seydou Ba dina fi ñëw yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desandi ak programme yu Télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.